Au moins bu tuuti ba tuuti, il est impliqué dans quatre procédures. En 2015, doyen des juges entendre na ko dans une affaire de drogue. Xam nga sañu maa toog télé di fenal magistrat, doyen des juges, parce que dafa am ay trafiquants yu jàppoon. Trafiquants yooyu cité 47 policiers yoo xam ne dañ leen ne ñoo leen di jox drogue bi, ñu koy dugalaat ci circuit bi. Te El Capo ci trafiquants yi ki ñu cité woon la bokkoon. Doyen des juges woon na ko 2015, entendre ko. Loolu benn enquête la. Deuxièmement, avant muy jëw Thiès, fan la jaaroon El Capo? Jaar na police su Grand Dakar, jaar na commissariat Point E. Te ñaari commissariat xam nañ la ko fa jële. Commissariat Point E la ko fa jële, dañu arrêté ay agresseurs, fekk ci agresseurs yi arme boo xam ne moom policier bi moo ko moom. Bu fekkente ne li may wax du dëgg, na porter plainte, na ma porter plainte pour diffamation wala pour diffusion de fausses nouvelles. Commissariat Grand Dakar, lan la ma ko fa jële? Man Grand Dakar laa dëkk, ba mu fa nekkee maa nga fa woon. Commissaire Sankharé bi ñuy wax jaar na commissaire poste de police bu Grand Dakar, xam naa lépp. Gis nga, ñun li ñuy am ci ay information yëpp duñ ko sax génne.
Noonu la police di information, Pape.
Ba mu fay Ba muy, non, bàyyi ma ma yeggali rek. Non, na ma bàyyi ma yeggali.
Amee information ci yow.
Na ma bàyyi ma yeggali.
Dama ne day defal ndànk, noonu la police di amee.
Loolu il faut ma dinaa ko daaneel de, il faut que ma daaneel ko.
Non, daaneel la, non, man bañu ma nga.
Loolu moom il faut que ma yeggali ko. Ma ne Li may waxal El Capo daal, bu dul dëgg, na ma porter plainte pour fausse nouvelle wala diffamation.
Noonu nga amee information ci police. Non, non, non.
Wax naa la ko jëlee commissariat Point E.
Waaw.
Police su Grand Dakar, excès de zèle ak bavure yooyu moo tax ñu jëlee ko fa. Parce que da doon arrêté nit ñi, c'est-à-dire que gis nga affaire loo xam dafa war a leer. Police am nga droit utiliser force, mais amoo droit utiliser violence, amoo droit dóor, amoo droit maanaam bundu xatal wala métital wala teg kenn koo xam ne. Léegi nag ku mel ni xoolal kii, procédure yu mu impliqué yëpp. Comment se fait-il que police bàyyi ko seen biir mu continuer di exercer? Ba pare am na ñu naan ay du policier, ñu naan ay du comment ça ñu te ñu gis ko mu sol tenue policier, ñu ne du policier.
Kan moo wax du Kan moo wax du Non, rumeur, Pape, yow tamit.
Naka la mën a am na ay rumeurs yi wax ne du policier. Ñi naan ay RG la, ñi naan ay flic la, ay indicateur la, ay yu ne.
Non, non, non.
Léegi koo xamante ne Adja, procédure yi yëpp nga def tooxi doona police Grand Dakar, ñu jëlee la fa.
Maka
Nga dem Point 1 def fa tooxi doona, ñu jëlee la fa, yóbbu la Thiès. Ñu entendre la procédure boo xam ne c'est pendant au niveau du premier cabinet d'instruction. Comment se fait-il que un agent bu impliqué dans autant de scandales, police bàyyi la nga continuer di exercer? Man lii moo ma jaaxal.
Boubacar, Babacar.
Bu dul dëgg rek, nañu exercer seen voie de recours. Accusé wu ma kenn, c'est des faits.
Balaa Babacar di jël. Waaw, d'accord, allez-y, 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 allez-y.
Waaw, man de franchement.
Allez-y.
Pape ak commissaire.